Def na ma dara man. Waaw.
Def na la dara ba tey, macha Allah. Mais li nga xamante ni aussi tey ñu tëjee ko rek, muy loo xamante ni tey ñu bëri dañoo jàppoon ne ñoom ñaar ànduñu, ñoom ñaar dañuy concurrent, wala ba tey sax yoon lañu concurrent ci milieu bi ñu nekk, mu di Wally Seck ak Sidi Diop. Keroog ñu gis bi événement bi passé, mu encouragé ko ci li nga xamante ni tey moo di spectacle bi. Loolu lan nga ci gis?
Kan si?
Sidi Diop.
Mu encouragé.
Wally Seck ci spectacle bi nga xamante ne passé na keroog.
Def na devoiram.
Waaw.
Def na devoiram, magam la. Def na devoiram. Te nag wax dëgg Yàlla, Wally lii mu def nii, ku ko encouragé wul, moom encouragé la boppam. Waaw, parce que nag xam nga lu ni fànn kenn du ko jeex. Sidi Diop, comme ni ma koy faral di waxee, Sidi Diop rakk Wally Seck la. Sidi Diop rakk Wally Seck la. Sidi Diop ba mu koy encouragé, lan la wax? Muy encouragé Wally, lu mu wax?
Rafetlu li nga xamante ne moo di liggéey beeg spectacle bi nga xamante ne moo fa am keroog.
Waaye parce que man envoyé nañ benn vidéo boo xam ne Sidi Diop soirée la ko waxee, jour samedi bi. Nee na saalam la toog gis magam di Wally Seck def loo xamante ni moom mu ngi ko doon gis ci américain yi. Kon Sidi Diop xam na ni Wally du moromam. Xam na ko de. Xam na ko de, mais dafa fekk ni moom jour boobu moom it dafa amoon bërëb bu mu doon liggéeyee. Man damaa jàpp ni moom bu teeloon tas sax dina ñëw, parce que yëfu magam la. Te jour boobu feet la. Sidi Diop ak Wally Seck, xooyal tuur la mbaa nga xooyal naan. Sidi Diop, Wally képp la bëgg. Wally dong la bëgg. Sidi Diop doo ko xool ba mu jeex te doo gis ci moom Wally, mënul nekk. Par force la loolu. Par force la, parce que moom Wally la bëgg te Wally Sidi la bëgg. Wally, gis nga artistes yi rakkam yi nii, sama diggante ak Alxuraan fi leen Wally teg. Buñ ko xamoon ñoom, di leen jege Wally. Wally lu ko waay waxal lu dul Baay Faal la, lu ko waay waxal lu dul jullit la, lu ko waay waxal lu dul Baay Faal la, lu ko waay waxal lu dul daa baax, da ngaa fen. Billaahi wallahi tallaahi. Coow li nag bari na, détails yi bari na, extra extra, mais lu ko waay waxal lu dul Wally mi jullit tigi la, lu ko waay waxal lu dul Wally mi Baay Faal tigi la, lu ko waay waxal lu dul Wally mi daa baax day partagé, da ngay fen rek. Billaahi wallahi, je suis désolé, noonu laa ko mën a waxee parce que noonu la demee. Waaw.
Lu ngeen dund ak moom la, gis ko ak moom, moo tax détails yu bëri bu ñëwee.
Waaw, mais ki nga nekkal 2007 ba tey, boo ko xamul ku koy xam. Wax ci nit ki ndax télé gi nga koy gis. Wax ci nit ki ndax si site yi nga koy gis. Oh, yow mii mën nga défendre Wally, mën nga ko défendre. Yéen tamit suñu mbokk journalistes yi, il faut ngeen dimbaliñ ci yenn yi. Parce que am na yenn yoo xam ne jaratul jàllale. Parce que am na yoo xamante ni doxalul société bi. Billaahi wallaahi, parce que dafa am loo xamante ni moom mooy avancer loo société bi, am loo xamante ni du avancer loo société bi. Mais dafa am yenn wax yoo xam bu ñu koy jël di ko teg ci deru gor, jarul jàllale. Parce que yàq la, te yàq baaxul. Te Yàlla li mu gën a boñ, li mu gën a bañ ci àdduna mooy fen. Nit kuy fen sere Yàlla. Nit ku nekk war nga xalaat bis bii kooku armée la jëm. Nit ku nekk booy wax ci nit ki war nga xalaat bis boobu, ndax bis dina jot ñu gas ba mu xóot suul la, kenn du ko fekkee. Booy wax ci nit ki nag, na nga wax loo xam ci nit ki, mais gis nit ki ci télé peut-être def na loo xamante ni erreur la. Fii ku dul juum Yàlla da koo sàkk.
Amul de.
Ah, noonu la demee. Yàlla na Yàlla sàmm.
Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax rek. Ni ma ko waxee rek, nañu bàyyi xel bu baax suñu diggante ak suñu nit ñi, nañu bàyyi xel bu baax suñu diggante ak suñu borom, ndax jàpp naa ne ñoo bokk lépp, ñoo bokk li nga xamante ni tey moom la ñuy bëggalee nit ñi, ñoo bokk li nga xamante ne moom la ñuy bëggalee Sénégalais. Kon saa su ne rek nay rafet. Ah, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internetu Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ñu nuyu leen rek saa su ne dañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee rek, ànd ak yéen saa su ne ci actualité, di leen dalal ay ndaanaan. Waaye nag ñi ko noonu nag ñu dalal ndaanaan loo xamante ne nag sénégalais xam nañ ko ci milieu art, ci milieu culture, mu ci bane waaram nag di ci wane boppam bu baax a baax a baax, di Ndiaye Rambo. Tey nag moom laa dalal fii nga xamante ni nag moo di studio Papis Niane nag, fekk ko fi bëgg a waxtaan ak moom. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax, mon frère.
Doom day, maa ngi lay siyaare. Maa ngi siyaare waa site bi, waa Sénégal Buzz. Yéen ñi nga xamante ni dëgg neexul. Yéen, c'est pas la première fois. Te depuis ma def interview boobu, gis naa ci yokkute bu mag, macha Allah. Yéen seen site bi, Comme télé damaa jommi man.
Wallaay dëgg la.
Ah, macha Allah, maa ngi leen di siyaare bu baax, macha Allah.
Macha Allah, mi ngi ñuy siyaare bu baax a baax a baax. Noonee la nuyoowee rek, comme ni ñu ko waxee, dañuy ànd ak ñoom ci li nga xamante ni tey moo di actualité, di ci waxtaan ak moom. Ku xam Ndiaye Rambo xam ko ci ki nga xamante ni moo di le grand chanteur Wally Ballago Seck. Fan yi ñu dépassé li nga xamante ni nag moo di événement bu mag bi mu woote woon, naka ngeen dundee li nga xamante ni tey moo di bés boobu?
Waaw, sant Yàlla, ah, sant Yàlla comme ni ñu ko doon sante, xam nga, faral di ko sant. Ñun moom, xam nga, dañuy dëkk di sant. Mu neex dañuy sant, mu xaw a dañuy sant. Ci sant lañ dëkk. Événement bi nag, wax dëgg Yàlla, commencé nañ ko ci bismillah, Yàlla dogal na àggale nañ ko ci alhamdulilah. Mu doon réussir triple total.
Waaw.
Neexit triple neex. Wax dëgg Yàlla. Waaw, noonu daal la demee.
Noonu la demee. Naka ngeen ko dundee ak ki nga xamante ni tey ñëpp xam nañ ni moo nekk ci bopp Raam Daan, jóge na fi waaye xel yi du mës a dañ ci moom, Papa Thione? Soirée sans Papa Thione, naka ngeen ko dundee yéen ñi nekk ci ginnaaw Wally?
Waaw, suñu papa la. Comme kii di ma seetaan te ñàkk papam, comme kii di ma déglu ñàkk papam, noonu la demee.
Ngeen daan wootee événement mu taxaw seen wet doole leen, tey mu ñëw gisoo leen ko ci tey.
Waaw, xam nga, xaw na doy waar tuuti. Mais nag boo jëlee lépp delloo ko ci loxo Yàlla, da ngay xam ni Yàlla moom nu mu ko soobee lay dogalee ay mbiram. Moom moo waral affaire bi xawuta waaw, garaawul daal. Waaw, parce que da ngay xam ni, xam nga, comme suñu kilifa yu bari ñàkk nañ leen te teewul ñu ngi dox, ñu ngi lekk, ñu ngi naan. Moom it bu demee dañ koy jàppee noonu rek. Mais nag perte la bu mag. Waaw.
Perte la bu mag boo xamante ni sénégalais yëpp ñu ngi koy jooy ba tey te du dañ ci xol yi. Waaye keroog événement bi, Wally dafa ñëw waneeti beneen facette ci kaw Sénégal. Loolu comme waxoon naa ko fan yee paase suñ toog, nee naa la fii mooy waañ bi, fii la ñuy toggee. Keroog Wally dañ ko yàqal loo xamante ne sénégalais yëpp dañ cee jom.
Waaw, xam nga, comme li ma lay expliquer, xam nga, Wally mook ay soppeem, mook ay xaritam, saa su ne, wax su ne, mu ngi bëgg lu leen di bégal. Mu ngi bëgg a def loo xamante ni defoon na def bëgg na ko li mu def daaw, du ko bëgg a def ren. Looloo waral ñu ñëw ci beneen facette. Te incha Allahu rabbi am na yeneen facette ak yeneen facette. Affaire ay numéro la. Bii du numéro 1 sax, numéro 0 la.
Ah, bi zéro la.
Bu bërki dem bi.
Waaw.
Numéro 0 la, numéro 1 bi ñëwagul, 2 bi ñëwagul, 3 bi ñëwagul, extra extra extra.
Nit ñi ñëw keroog Grand Théâtre, fu ñu jógee?
Waaw, nit ñi ay soppe Wally lan, dañoo bëgg Wally.
Ñëpp Sénégal gi lañ ne.
Non, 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 am na ñoo xamante ni Sénégal, Gambie, Europe, Asie, ñëwee ak ci sous région yi yëpp, ñëpp ñëpp dañoo ñëw.
Mais est-ce que Wally xajati na actuellement fi mu toll nii biir Grand Théâtre?
Waaw, loolu nag question la. Question la, question la. Ah, esplanade bi daal moom, xam naa ni il faut ñu gor garab yi. Ah, su ko defee ñu commencé ko ci taliba jëm na le, mën na am mu xaw a tane. Mais instant bi moom, wax dëgg-dëgg Yàlla, comme lin, parce que esplanade bi foofu la yem.
Waaw.
Lin lang noonu foofu la yem. Maanaam bii sax dañ ko yokk. Danoo yaakaaroon ni bii moom nit ñi dinañ am seen, ñi ñëpp dinañ mën a dugg. Mais ñi nekkoon ci biti ñoo ëpp ñu nekkoon ci biir. Xam nga, rang bi dama ko topp, dafa dem ba pompier. Waaw, dafa dem ba pompier. Xam nga loolu maanaam moom ni mu mel ak ay soppem la. Parce que xam nga tamit nit ki bu fekkee dafa am fu la Sénégalais yi def, yow it da ngay góorgóorlu ba def leen fu ko raw. Moom noonu la demee ak ay soppeem. Waaw.
Macha Allah, noonu la demee ak ay soppeem nag. Mu doon waxtaan boo xamante ne nag foog ñu dooree ko suñu début waxtaan. Waaye ba tey rek ci li nga xamante ni tey moo di actualité xewoon ci bés boobu noonu nag, am polémique boo xamante ni Ndiaye, sénégalais ñu si bëri ñu ngi koy ñaawlu, ñii di ko kaas. Mu doon loo xamante ni tey nee na neexu leen ci kaw scène bi amoon ci diggante Amady Badiane ak Ameth Thiou. Geste boobu noonu ñu naan dañuy embrasser ci kaw scène bi, noo ko jàngatee?
Geste lan la?
Geste bi ñu naan Ameth Thiou ak Amady Badiane dañ doon fóonante ci kaw scène bi.
Fóonante?
Waaw.
Bof, je suis désolé, mais loolu raw na ma, loolu raw na ma.
Xanaa ne woon ci biir soirée bi.
Yàlla xam na ni non, maa ngi ci soirée bi, mais nag xam nga man, Yàlla dafa dogal damay toll benn moment boo xam ni dafay am fu may toll man. Comprendre nga, am na yoo xamante ni xam nga bëf du ma gis, mais Amady Badiane tuddee na Ameth Thiou doom. Ameth Thiou tuddee na Amady Badiane doom. Ñoom ñaar ñooñu ay doomu ndey ak baay lan.
Ñaar ñooñu lu ñu def war nañ ko def. Ñaar ñooñu ay xarit lañ de. Du ay affaire karang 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 karang. Amady Badiane nag am na ci ku ne xam. Loolu moom jarul sax sénégalais yi di ko laajte.
Ñëpp xam nañ seen diggante ca coon la ba Wally.
Déedéet, Fallou Dieng.
Fallou Dieng ba
Jiitu na sax ay Fallou Dieng. Ñooñu seen fecc, waaw. Xam nga, ñoo xam ne dañoo débuté simb. Di ko ànd ñoom ñaar ñooñu. Bokk benn néeg dëkk ko. Di xoslu di xoslu ba tey ji Yàlla dogal ku ci nekk nekk sa kër, ku ci nekk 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 sa soxna. Xam nga ay xarit lan bég lan def. Bu fekkee li nga wax noonu la demee, parce que man wax dëgg-dëgg Yàlla, Yàlla ma tiim. Maa ngi ci spectacle bi. Mais billaahi wallaahi watallaahi gisuma la.
Mënoo gis lépp, c'est vrai.
Waaw, mënu ma gis lépp parce que man nag damay xaw a sama bët dama koy xaw a teg ci waykat bi ba mu xaw a ëpp tuuti quoi. Comprendre nga? Waaw, mais bu fekkee noonu la demee, dañ koo def en tant que ñu kontaan, parce que nag xam nga bis bu ala dawme, des fois nga def loo xamante ni sax anyway, waaw, offre yi day de, xam nga. Waaw.
Sa yaram day tàng.
Waaw, bu fekkee daal noonu la demee, Sénégalais yi loolu jëluñ ci polémique. Amady Badiane, Ameth Thiou, ay ñaari doomu ndey lan yu béggoon am ndam.
Mais polémique bi ci sénégalais def mooy peut-être xëy na ñaari góor yu def loolu aussi tamit xëy na moo tax mu doon loo xamante ne tamit ñu kaas si wala naqarlu geste boobu aussi.
Waaw, mais bu fekkee tamit sénégalais yi ñu ngi koy naqaru, ñu ngi leen koy jéggalu. Ñu ngi leen koy jéggalu ah. Mais nag wax dëgg Yàlla jëlee ñu ko woon dara. Xam naa ni parce que des fois nee naa la émission dina toll foo xamante ni nit dina def loo xamante ni après la ciy rendre compte. Après la ciy rendre compte. Comprendre nga? Nañu sénégalais yi jéggal ak anyway feet la woon. Nan ko feetu ba léegi. Jarul polémique. Waaye.
Nañ ko feetu ba léegi, jarul polémique. Mu doon loo xamante ne nag mënul woon ñàkk ñu waxtaan ko ci biir débat bi. Mais comme ni ñu ko waxee rek, Ndiaye, yaakaar naa ni am nga loo xamante ni aussi gis nga ko ci événement bi. Tey ñi di presse en ligne bi am fi nga xamante ne tey dañ leen fa yemale, ñu bëri gis ne artiste bi bu mag bi bëggul woon benn presse en ligne ñëw ci journée boobu. Ak ni ñu daan àndee ak moom, nan nga gisee journée bi sans presse en ligne bi ak fi ñu leen yemale?
Waaw, non, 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 du yemale, du yemale ah. Juste que xam nga tamit sama bopp mu la gënal. Luñ ci lu ci tontu.
Du bañ naa la.
Noonu la demee. Mais yéen yéenay Wally. Presse bi ñooy Wally. Wally mooy presse bi. Wally bëggul ku dul presse bi. Wally fi mu ko doon jàllale ci presse bi la. Loolu presse la de. Kon yéen la. Seen yëf la rek. Waaw, yéen ak Wally yéen a far. Te àdduna du neex a ka naqari ba Wally beddi leen. Wally yéen rek la bëgg. Waaw, parce que nag ginnaaw Yàlla fi mu àgg. Ginnaaw Yàlla yéen a. Xam na ko. Waaye nag dafa fekk ni xam nga booy évoluer tamit da ngay bëgg a def loo xamante ni tamit, comprendre nga, mu ngi mel ni suñu papa Youssou Ndour. Ay événement fu muy daw direct.
Telem.
Xawut a garaaw ah. Du affaire bu xaw a garaaw. Boo xoolee suñu président Macky Sall, ay mbiram fu muy daw direct. RTS 1.
Mais ñenn ci presse bi ñu bëri ñu daan àndee ak Wally, tey événement bi taxaw ñu mel ni kuñ leen xaw a seppi tey. Loolu aussi tamit.
Waaw, moom laa lay.
Donte ne ni nga ko waxee sax d'accord naa ci ak yow, mais xëy na ñoom ni ñu ko gisee daf leen neexut.
Waa léegi ni ñu ko gisee léegi nag dama bëgg ñu gisee ko beneen facette. Parce que ki nga daan àndal chaque jour, benn jour bu jotee mun la dama bëgg a essayer lii. War nga ko mën a nangul.
War nañ ko mën a nangul.
Kon presse bi bu kenn découragé, événement yi ngi ñëw, dañuy couvrir, dañuy def lu leen neex. Parce que ñoom ñooy Wally. Wally mooy ñoom. Bugguma kenn jàppee ko benn affaire. Dafa fekk ni bis moo jot. Mu doon essayer yi loo xamante ni ci mbiram la moom. Comprendre nga? Il faut mu ni ñenn ñi xaar leen ma tuuti ma essayer lii. Bu ma essayer lii ba pare, après ñu ànd ñun ñëpp liggéey. Loolu rek la. Waaw.
Ñi nga xamante ni tey dañ ko gisee neneen ci presse, ñooñu aussi lan nga leen di wax?
Ñi ko gisee neneen. Ñu gisee ko
jàpp ni tey dañ leen a tuutal ci bés bi, dañ leen a dàq wala dañ leen a beddi aussi, nan ñooñ ban message nga leen
wax? Waaw, léegi waaw, ñooñu ñëpp maa ngi leen di lancer message. Ñoom xam nañ ni Wally du leen beddi. Ñoom xam nañ ni Wally Seck du leen beddi. Wally Seck ku ne xam na ni presse bi rek la bëgg. Presse bi rek la bëgg. Da leen di tiitaroo fu ngeen nekkul. Wally bu fekkoon yéen waa presse bi chaque jour da ngeen koy topp, wala chaque jour ngeen di nekk këram, di ngeen xam ni fi mu leen teg ëpp na. Waaye nag dafa fekk ni nee naa la jour boobu, benn jour la woon ci jour yi mu doon am lu mu doon essayé. Loolu mu doon essayé rek moo tax mu ni ah yéen kat sama rakk yi, sama mag yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ma def li ma doon xaaral ma essayé lii ba xam nan lay mel.
Noonu rek la demee.
Noonu la.
Bu kenn mer. Yéen yéenay xaritu Wally.
Loolu boo ko waxee Ndiaye, peut-être dinañ ko nangu, ndax it keroog bi nga xamante ne waajur bu góor gi wàññeeku na, presse en ligne bi def bloc dem ba këram jaale ji ko. Gis nañ ñi nga xamante ne tamit moom noonu la leen teeroo, noonu la leen taxawoo. Kon xëy na tamit dañuy nangu bu baax li nga wax. Nit tamit ñaan nga Yàlla saa su ne rek ngay jéem a am évolution sa bopp, am wane beneen facette. Mais bu ñu génnee ci point boobu noonu, fan ngeen tollaat nag laata ginnaaw ba lii weesu na, lu nekkaat ci kanam?
Waaw, liggéey rek, liggéey rek. Xam nga loolu nee naa la, loolu laa la expliqué, nee naa la lii nii zéro la. Affaire des na un. Xam nga compte un lay commencé, mais li ñu def bërki démb zéro la. Xam nga zéro la. Samedi moom ku ne xam na ni Grand Théâtre moom lépp kenn mënu ko wax. Ah, sénégalais yi xam nañ li ci xew. Ah, bërki démb ñu dem Vogue, ma ne Wally, Wally nag yow yaa ngi may commencé di taquiner. Lu tax nga commencé maa taquiner? Mooy yow xajoo Grand Théâtre. Nan ngay wootee Vogue? Xam nga mu nekk affaire boo xam ndeysaan nit ñu bëri dañ ma cee woo, mu def leen ay ree. Mais réalité la. Réalité la. Instant bii déggoo ñu ngi ci zéro. Dinañ commencé un, deux, trois projets yi ngi fi. Affaire yi moom macha Allah, Yàlla ñun daal li ñuy ñaan mooy sénégalais yi ñaanal ñu Yàlla. Yàlla sàmm ñu, aar ñu. Bépp artiste nag laa wax. Yàlla sàmm artiste yëpp ba ku ci nekk mëbët bi nga am ci sa réew nga mottali ko. Waaw.
Macha Allah, loolu tamit di ay kàddu yu ama am solo. Mais keroog bu ñu xoolee Grand Théâtre bi kii Ndiaye, lan moo la gën a marqué keroog ci kaw seen donte ne spectacle la commencement ba fin, mais lu la gën a marqué ci journée bi, loo xamante ni tey boo ko xoolaatee rek sa xol tooy, lan la tey ci bés boobu?
Waaw, bis bi nag mooy li ma gisul sama papa. Loolu daal moo ma ci marqué. Yeneen ñi ci des yëpp xaw naa koo dund. Waaw, yeneen ñi ci des yëpp xaw naa koo dund parce que xam naa ko. Mais daal bu fekkee am na lenn loo xam ni moom marqué daal mooy li événement daan am. Ñuy gis suñu papa mu ñuy dooleel avant ak après.
Ndiaye, laataa ñu tëj rek, dernière kàddu yi lan la rek nga daal di tàggatoo?
Xanaa gërëm sénégalais yi ak sénégalaises yi. Di jéggalu ñi nga xamante ni ñëw nañ Grand Théâtre keroog te dugguñu. Wax dëgg Yàlla.
Li ne ci biti est-ce que pour sax li ci biir?
Non si.
Li ci biti.
C'est vrai, man nekk naa ci biir, dem naa ci biti. Waaw, di jéggalu bu baax baax. Am na ñoo xam ne dañ maa poñe. Bu ma génnee dañ ma poñe. Ne ma Ndiaye Rambo amul yii te di dugg par force kërëng kërëng. Mais ñooñu ñëpp ñu ngi leen di jéggalu. Waaw, Wally Seck ngi leen di jéggalu, dans ma voix ñu ngi leen di jéggalu ñoom ñëpp, xam ni bëggoon ñëpp bég moo waral mu jëloon esplanade. Mais daa fekk ni bis bi moo ala dame woon.
Waaw, fi mu toll.
Ku ne ñëw na. Am na ñoo xamante ni ñëw nañ sax te kenn xamu leen. Jinne yi ñëw nañ. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yàlla Yàlla def jàmm. Ba tamit di nuyu bu baax a baax a baax suñu maman Fatou Ndiaye Gambia, moom it Gambie la jógee ñëw ci bés bi. Démb rek ñu ngi déggante, mi naan maa ngi kër coon doyalaguma ci waale, moo tax mënaguma ñibbi fi nga xamante ni moo di Gambie. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Gambie ak suñu sista Fanta Sidibé, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy gërëm moom borom Doguma la, doguma la, ñu ngi gërëm tamit Soxna Aïdara.
Moom it suñu sista la, ñu ngi koy Soxna ndeysaan.
Parce que nag chaque une grande homme y a une gros gros grande dame.
Wallaay dëgg la.
Il était la ñuy wax de ah. Il était un grand dame. Il est gros gros grande dame. Parce que bis bi gis nga ni mu alaada mee nii. Chapeau à Soxna Aïdara, chapeau à Amady Badiane, chapeau à Ndiago Oro. Téeméer au nom de créateur barke Serigne Babacar Sy. Gëree dëgg nga, jàmbaar dëgg nga, mais nag chapeau à Ndiaye Rambo parce que man maa doon fanaan Grand Théâtre.
Waaw.
Waaw, fanaan bis bi daa ala dami woon te xam nga cat daa sew.
La moo tax nga daan fanaan Grand Théâtre? Da nga doon ragal surveiller mystique bi?
Waaw, déedéet, du xa non, ñun sax mystique moom duñu jàpp. Ñun moom garaawul, mystique duñu jàpp moom, loolu moom garaawul. Mais nag bis bu toll noonu boo ko defee am foo xamante ni essencerie bi boobu da cee war a yéeg, il faut ngay veiller ci essencerie bi di ko xool ba xam nga extra extra booy fanaan yooyu di ma gaañ ma naan leen di yooyu ay fan suwaale lan, xam nga yooyu ay faramaareen lan, faramaareen yow, faramaareen weñu, faramaareen mbëri sax léegi ay faramaareen lan. Yàlla na jàmm yàgg. Ñu ngi leen di sant yéen tamit, di leen gërëm, di kontaan ci seen site bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, aar leen, làq leen fi yàq yeggul. Di gërëm ñëpp. Maa ngi studio bleu, studio Papis Ndiaye. Fi la nekk ni, fii nga xamante ni fii la ñuy toggee affaire yi, fii la ñuy préparé lépp spectacle. Gis nga li muy rafet, fii la ko grand Papis Ndiaye toggee mook Amady Badiane. Macha Allah, chapeau, chapeau, chapeau.
Di waxaat sénégalais nag nañu waaj bu ñu leen bett ah.
Après, à suivre, après ngeen comprendre.
À suivre, mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne nag dalaloon nañ ko nag, doon waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di actualité jàlloon ci bés bi nga xamante ni nag Wally woote woon na ko foofu ci Grand Théâtre. Ni ko noonu nag ñu dalal Ndiaye Rambo.
Mais doguma la, doguma la. Di gërëm tamit techniciens yi nga xamante ni ñooy technicien Wally Seck yi. Muy Seydou Boy ak Ahmed. Wally da leen jox ne leen sama spectacle bu yàqoo, yéen a ko yàq parce que seen responsabilité. Mais toj nañ fi. Seydou Boy jinne la, Ahmed rab la, ñoom ñaar muy rab ak jinne.
Macha Allah, moo tax affaire bi rafet na trop. Sénégalais yëpp kontaan nañ, ñoom ñaar ñu ngi leen di encouragé bu baax, di leen félicité, Seydou ak Ahmed ah.
Seydou ak Ahmed dañoo ñàng de.
Ñu ngi kontaan.
Lay lay la.
Mbokk yi, di leen jox dig.
Mais Seydou nag, Wally bëggoon na ko dàq, jëli benn boy bu garaaw bu nekk xaw ma ba dëkk.
Ci dernière chance am la nekkoon.
Mais Wally pare na ci, génn na ci ne Génn na ci, Wally génn na ci, nee na ko fi mu toll tu es le meilleur technicien du monde.
Kon ci dernière chance am la nekkoon. Ndaanaan la, kenn du moom. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax, grand Seydou. Mbokk yi, di kontaan bu baax, di leen jox dig ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.